Sant naa leen bu baax.
Waaw.
Góorgóorlu leen bu baax rek.
Amiin, amiin.
Yàlla leen Yàlla kàttanal te may leen dolli seen njaboot, dolli seen man.
Amiin, amiin Diène. Amiin Diène.
Ca kanam rek.
Amiin, amiin Diène, amiin Diène.
Jërë ngeen jëf. Ca kanam rek, ca kanam rek, ca kanam rek.
Asalaamaaleykum mbokki Ndar gi bi seen magasin Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène ak see ba léegi. Ah mbokk yi, waa Diop et frère ñoo jóg taxaw tem ngir indil leen lépp lu ngeen itteewu. Dama ni njàqare jeex na ba faw. Waaw, dama ni mbokk, li ko tàmbale si matériel de sonorisation, bu ngeen bëggee ay baffle dernière génération yu am loolu porté, boole koog son bu neex. Ah dama ni mbokk, ak si nga ay table mixage si mbooleem marque yu ngeen bëgg. Dama ni bi waa Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène Diop et frère ñëwee fii si xolu Ndar géej. Mbokk yi, kenn namatul Amérique, kenn namatul Chine, kenn namatul Dubaï, lépp agsi na fekk si leen fii si Ndar géej. Lii ci ay matériel électronique yu mucc ayib, ampli bloc wala nag ay micro sans fil, lépp lu ngeen bëgg si xeetu micro mëni, ngeen yor sonorisation, ngeen yor rajo, ngeen yor salle de conférence ak lépp lu ngeen mën di bëgg. Bu ngeen agsee fii, seen jumtukaay yaa ngi fii toog leen.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Ñu di leen nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci jumaa yi Ndiéné Lagane, ni ñu koy defee saa su nekk rek ginnaaw julli àjjuma bi, ci seen émission bi nga xam ni moo di yawmul jumaa, di àndante saa su nekk rek ak mbokki taalibe yi, rawatina mbokki internet yi, te di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel site bii di Jaalibatul Masarra TV, di àndanteeg ñun ci yu am solo yi nga xam ni mu ngi fiy jaar saa su nekk. Di jaajëfal bu baax sëñ Baara ak Baye Laay bi ñuy àndal ci technique bi saa su nekk. Tey nag ñu maan mbégte bu baax a baax dalal kenn ci jëwriñ di Serigne Daouda Diouf, nga xam ne nemmeeku nañ ko lool ci ñi nga xam ne dañuy teew ci barab bi. Dañu koy jox rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di jàngat tuuti rek ci xutba bi, bu ko defee daal di dikk ak moom ci laaj yi incha allah. Sëñ Daouda, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki Ndiéné yëpp, di ci jeetal sëñ bu màgg bi, donc ci teg ndongo yëpp, nuyu nañ ñëpp daal ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy teew ci àjjuma ji, waaw.
Jërëjëf sëriñ Daouda, nuyoo yooyu am na solo lool. Mu mel ni ni ñu ko waxee tey, bayaan bi ñu ngi ci àndoon ak sëriñ Cheikh Diène al Oustaz, mu doon àggale nag li nga xam ne tàmbali woon na ko ak ñun keroog, mu jëm ci wàllu julli ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci. Waaye tey nag mu gën koo yaatal bu baax ci njariñ yi nga xam ne julli am na ko ci nit ki nga xam ne mu ngi julli ak yi mu ko mën a jural. Nga xam ni képp koo xam ne yaa ngi julli, sa xel mën na dal ci lu baree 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 bari, ndax njariñ yoo xam ne làmboo na ko, mu def ci ak yaatal gu am am solo. Sëriñ Cheikh, ñu koy jaajëfal. Cheikh Moustapha al Imam moom itam ñëw nag tey ci bayaan boo xam ni moom itam tabarkàlla ñëw na ci jamonoom, ndax mu ngi wax ci ndaw ñi, seen taxawaay ci société bi, waaye itam yàqu-yàqu yi nga xam ne nekk na ci ñoom. Ni ñu koy waxee lépp rek dafay delluwaat ci ñàkk xam gi nga xam ne ñàkk nañ ko xam, rawatina ñàkk koo jàng seen diine, ba ci violation yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy def. Te li ci ëpp doo dugg benn wala ñaari semaine yoo xam ni déggoo jéye joo xam ni mu ngi am ci réew mi, te li ci ëpp ci ñu koy def ay ndaw la ñuy doon. Loolu yëpp xam naa ne incha allah sunu gan fas nañ ko ci yéenee laaj. Sëriñ Daouda, mu mel ni yaa ngi teew ci jotaay bi, xam naa question bi ñu lay njëkk a laaj, lan mooy sa taxawaay fii ci Ndiéné, ndax ñu ngi la ciy gis ngir mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel gën a xam bu baax taxawaay bi nga am ci dëkk bi. Ginnaaw loolu ñu sof ak yow rek ci xutba bi nga xam ne al imaam indi na ko. Bismillah.
Kon asalaamaaleykum, ñu ngi nuyuwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan aussi wala ñoo ñuy déglu. Donc man maa ngi tudd Daouda Diouf, maa ngi dëkk ba Bambey Séréer. Dama ñëw fii, dama fi jàngale ci école bi primaire bi laa nekk. Donc gannaaw loolu aussi, bu fekkee ci xutba bi, mën nañu wax ne xutba bu am solo la. Donc bu fekkente mooy bi njëkk, nga xam ne dafay wax solo yi nga xam ne moo nekk ci julli surtout. Ndax julli moom, bu ñu waxee jullit, yaakaar naa rek julli moo tax ñuy wax. Ndax comme dañu di ay nit, maanaam am na lu bari loo xam ne mënuñ ko xam. Waaye du ñun daal ñu jàpp ni mënoon la ñuy xàmmee ab jullit, mooy ko nga xam ne dafay julli, daf koy joxe ca waxtuum comme ni mu ko waxee. Ndax nee nañu dara gënalul Yàlla ci nit ki Muy def li nga xam ne moom la farataal ci moom. Donc te dafa farataal ci ñoom julli. Donc surtout nag ñu koy def ca waxtu ba nga xam ne moom lañ ko santaane. Donc kon jàpp nañ ni daal donc lu ama ama am solo la. Donc kon Yàlla nañu ci Yàlla gën a jàppale rek. Donc ba nga xam ne danañ ko taxawalee comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Donc bu fekkee bu imam bi aussi. Donc am na solo trop. Ndax bu ñu xoolee surtout période bi nga xam ne foofu la ñu toll. Donc da ngay gis ne ndaw ñi dafa bëri loo xam ne daf leen di këf. Surtout nag mën nañ ci laal donc wàllu internet bi. Booy xool am na ñu bëri ñoo xam ne donc maanaam téléphone yi nga xam ne moom la ñu yore surtout. Ndax dafa am ñoo xam ne ay innocent lañ. Ndax téléphone aussi tubaab ba mu koy sàkk, dafa am ñoo xam ne moo tax mu sàkk ko. Mooy ki nga xam ne majeur na, xam na xàmme. Waaye boo xoolee tey ji donc da ngay gis ñoo daf koy jox ñoo xam ne sax ama boroomam xamul xàmmewul. Kon su boobaa maanaam pour ñu influencer ko wala pour ñu def loo ko ci loo xam ne waru koo def rek dafay yomb. Donc kon franchement xutba bi lu ama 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 am solo la. Donc am na solo, donc te franchement ñëw na ci waxtu boo xam ne foofu lañ ko soxlawee surtout. Waaw, loolu daal la amoon lu ma ciy dolli.
Jërëjëf sëñ Daouda, mu mel ni gis ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ni moom la indi, ndax wax dëgg Yàlla kàddoom yi rek dafa nekk kàddu yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la, ndax ni mu ko waxee julli moo wax suñu borom subhaanahu wa taala moo ko dénk jullit bi, te nit ki dafa war a fonk li suñu borom farataal ci moom, waaye itam di ko def ci ay waxtoom. Wa taaxiru salaati an awqaatiha, sàkk julli wutal ko ay waxtu. Kon nañu ci gën a bàyyi xel bu baax lu ñu mën a nekk bu ñu déggee noddu gi nañu ko bàyyi te xam ni nekkuñu lu gën a farata julli gi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala sàkk na ko te defal ko ay waxtu. Waaye nga laal fa am solo muy wàllu internet bi nga xam ni fi nekk nii yéeme na yéeme na lool ci njaboot gi nga xamante ni bàyyiwuñ xel ci yor gi nga xam ne ñu ngi yor ay téléphone te mu mën leen jàngal lu ne ci àdduna bi. Xam ni waajur yi dem nañ ba amatuñu jotu nekk di toppatoo xale yi ndax seeni téléphone lan lañ ciy xool, lan lañ ciy gis, ci lan la ñuy dox. Kon loolu sëñ Daouda di ko bàyyiloo xel, rawatina mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan te yore ay njaboot ci seeni biir kër, ndax ni ñu koy waxee saa su nekk nit ki bépp jëf boo xam ni war na jóg di ko jëf xam daf caa war a jiitu. In kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsoo abada wa salam. Ni ñu ko daan waxee, am na taalif bu am solo boo xam ne suñu Cheikh Ka indi woon na ko ci jëmee ko ci ndaw ñi, ñaari bayit rek mu ni: yow mii di ndaw jógal te gaaw jàngi ba xam nooy toppe Yàlla ak yónnenam, kon yow jógal, yow saa xarit boo jàngul it xëy réccu bis, jàng ak jëfe góor ak jigéen la war a xamal. Kon sëñ Daouda ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Seen émission bi di Yawmul Jumaa la woon, ñu feggoog sëñ Daouda Diouf, àndoon ak sëñ Baara ak Baye Laay ci technique bi, di leen jox dig daje ba beneen àjjuma. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.